Teewal fi Ousmane Sonko, bokkoon signature yooyu noonu. Gis nga après ginnaaw bi li mu jur. Monsieur Bougane Gueye Dany bokkoon si deuxième personne yi ñu signé woon, te man mi wax ak yow, ba ñuy signé liiruñu sax, xamul la doon signé lu mu doon. Ñu jël lettre ba déposé ko. Lettre ban koy tontu, Abdourahmane Diouf mi nga xamante ni bokkutoon ci li nga xam mooy 41 candidats, moom la pale woo yónnee ko lettre bi ci WhatsApp am. Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni moom déposé wutoon lettre bi présidence, moom la motaar jël lettre bi dem jox ko ko moom, ni ko yow yaa déposé lettre bi, te fekk déposé wu ko. Muy lu garaaw loo xamante ni am na. Bi ñu si waxtaanee nag, la mu jur mooy na nit ñi dem wax Macky Sall li nga xam moom la ñu bëggoon, waaye bëgguñu aussi tamit ñu dàq élection yi, parce que élection yi bu ñu ko dàqee dañuy violer li nga xamante ni mooy constitution bi. Ndax boobu kenn ñi mu doon jël seen responsabilité, kenn ñi mu ko woon. Man jamono boobu bi ma xamee ni tooñ nañ ma, tooñ nañ Ousmane Sonko, tooñ nañ Karim Wade, bokk naa si njëkkoon a taxaw ni élection yi munta am ci date bii ñu ko tànn, parce que bu amee képp koo xam ne gagné nga, man Cheikh Abdou Bara du ma la reconnaître comme président de la République. Man maa ko waxoon te loolu si laa nekk ba tey, parce que conseil bi war a acté ab xeex wala ab xulo, buñ ko dee tuumaal affaire corruption, war naa leer avant ñuy dem fi nga xam ne fa la war a atte ëllëg. Ma ne leen ko atte wutu xuloo da nga atte xeex, te jàmm moo gën élection. Loolu laa waxoon te loolu laa gëm ba tey. Li nga xamante ne mooy suñu collègue député yi, muy waa Parti démocrate sénégalais, ñoom ñu ni ginnaaw ban rakkalee seen candidat Karim Wade ci loo xamante ni jàpp na ñoom teguut si yoon comme ñun ñu ko defee, ñoom dañoo am ay preuve yu xam yu wér la ci affaire corruption bu ñu tuumaal ay siis. Bi nga xamante ñoo wax nañu ko, en tant que man membre de coalition bi ma nekkoon wàllu, nekk vice président groupe parlementaire, la gënoon a rafet, gën a jaaru mooy loolu bu amee ñu associé ma si waxtaan si ak man. Mais chaque jour que comme man Ablaye Wade teral nañu, defal nañu loo xamante ni xam na ni nit da nga koy delloo njukkal, te Ablaye Wade mag la, ma ne damay def solidarité du groupe. Solidarité du groupe mooy groupe bi nee nañu am nañu ay preuve, gisuma ko, waaye naa gëm ni enquête parlementaire bii nga xamante ne résolution lay doon, nañu ko wax wote ko, ñu leeral loolu, ñoom preuve yooyu fan lañ ko jëlee ak lan moo mën a am, parce que askan mën a xam. Ma taxaw jël position ci enquête parlement bi, wax la ma war a wax. Biñ defee résolution bi pare, la gënoon a rafet en tant que vice président groupe parlementaire, bu ñu taxawal li nga xam mooy commission enquête parlementaire bi, bu ñu jëlee PDS, jël Mamadou Lamine Diallo wala ñu jël Cheikh Abdou Bara, parce que ñun ñaar ñoo fi allié. Mais yëgaluñu ko, taxawal seen groupe. Lamine Thiam moo fa nekk ci membre yi ak Saliou Dieng mi nga xamante ni ku jege Karim Wade la. Comme ñun xamuñu ci dara, gisuñu ay preuve, déggoon nañ ko mais amuñu ci lu ñu leer, ñu koy tuumaal ñi nga xamante ni ñooy si gën a rëy, gën a màgg, gën a kawe ci réew mi. Lu ma gisul nag dama naan ko gisuma. Man dëgg laa gëm, gisuma li nga xam moom la ñuy wax ay preuve, gisuma ko tey, gisuma ko ba fii may wax ak yow tamit, déposé wuñ ko ci li nga xamante ni mooy commission enquête parlement bi. Loolu nag bu fekkente ne am na ba siis bi nga xamante ni Cheikh Ndiaye bokk na si ñi ñuy tuumaal, moom mu def li nga xam mooy plainte. Plainte boobu noonu, article 48 règlement intérieur assemblée nationale, si dernier alinéa bi dafay wax ni bu plainte amee ci enquête parlement, bu ñu ubbee li nga xam mooy li nga xam information judiciaire, li nga xam ne enquête parlement bi day daanu. Te ma leen di confirmer nii Aïssata Tall Sall saisi na assemblée nationale pour que wax ni affaire bi ubbi na li nga xam mooy information judiciaire ci plainte Cheikh Ndiaye. Kon enquête parlement bi amatul. Bu ñu bëggoon mu leer du leer, mais si nag ba tey bàyyiwun, parce que ñoom topp nañ ko ba kër ñu tas assemblée nationale, député yi leen ko tuumaal ñu yóbbu leen ci yoon. Te assemblée nationale mois de octobre lañ ko war a tas bu neexee Yàlla, parce que kiy gagné élection yii octobre lay mat 200 nga tas assemblée nationale, mën a organiser élection législative pour mën a am li nga xamante ne mooy majorité. Bu loolu amee, Macky Sall lëkkaloog ay député PDS ak ay député ngir ko ñu proposé benn loi boo xamante ni Dafay yokkal boppam mandaam, jëli ko ci le 2 avril, yóbbu ko le 15 décembre. Mu nekk élection le 15 décembre passé, ñu yóbbuwaat ko ba nga xamante ni tant que installé wuñ ki nga xam moo gagné, Macky Sall du fi jóge. Bi ñu ko indi Assemblée nationale, ajjuma la ñu def proposition bi à 18h45, déposé ko ci bureau Assemblée nationale. 20h45, président Assemblée nationale génn li nga xamante ne mooy bataaxel pour convoquer li nga xam mooy commission dimanche. Assemblée nationale ba président ba convoqué li nga xam mooy aussi conférence du président même dimanche ci suba gi. Ngoon gi ñu def commission de loi. En tant que man membre de commission de loi, yëguma procès bi te bokk ci groupe parlementaire bi. Lu dul ni ko nit ñëpp yëge laa ko yëge. Ñu def ko date boo xamante ni dafay nekk datu bu ne dañuy màggal màggalu Sëriñ Tuubaa gi ba ci suba ga. Ñoom ñu xam ne bi ñu koy def, xam na ni bu ñu demee dana am amendement bu jógee ci Benno Bokk Yaakaar ngir gën a yokkal Macky Sall. Ñoom xamoon nañ loolu, ñu def ko. Kon loolu c'est un complot trahir le peuple sénégalais. Loolu moo waral bi nga xamante ni indi nañ ko, man maay ki ubbi li nga xam mooy débat bi ci Assemblée nationale. Ginnaaw bu ñu liiree rapport bi ba pare, règlement intérieur Assemblée nationale, article 74 moo ñu wax ni à tout moment ñu lire rapport bi nga xamante ni maanaam mooy rapport bi nga xam indi nañ ko, su boobaa bépp député bu man di doon am nga sañ-sañu nga jël kaddu pour wax ni rapport bi li nga ci gis baaxul, nañ ko delloo commission. Bi ma koy def nag, koo xamante ni am nga expérience parlementaire pendant 10 ans, maa ngi assemblée bi mooy sama deuxième mandat. Ci la waa Yewwi Askan Wi xool ci man, parce que ñoom amuñu expérience parlementaire, dañuy doog a ñëw, ay nouveau lan. Bi ñu ñëwee ñu xool si man fi ma jaar, ñoom tam ñu jaar foofu noonu. Moo tax sama collègue PDS yi mere ma si, waa Benno Bokk Yaakaar mere ma si. Mais li si gën a garaaw mooy ay député Benno Bokk Yaakaar dan ma wax ni ma: yow Cheikh Abdou Bara Dolly, na nga changer sa position pour que ne delloo la sa 100 millions yi nga fere woon ci li nga xamante ne maanaam mooy sa parrainage. Bin ma ko waxee, la ma leen wax, ma leen: yéen da ngeen a yabaate, te yaakaar naa ni man sama xaalis bi ma fere askan wi ma ko gënal. Man bu ma changé sama position pour bañ a taxawal askan wi, su boobaa jar na ma démissionner, bañ a nekk député. Muy affaire corruption yi ñuy wax rek ak di jéem a xupp nit ñi, fépp la am. Ma continuer sama taxawaay, wax ni loi bi baaxul parce que loi bi amul date, dafa violer constitution bi, nin ko defee baaxul, nañu ko retirer. Bi ma ko waxee, ñëpp tàmbali di wax Cheikh Abdou Bara Dolly moo ubbi débat bi, moo tax joxe orientation ba tax que député Yewwi Askan Wi topp ko ba bëgg a bloquer Assemblée nationale. Parce que li si jublu woon nag ñaar la, mooy comme xam nañ loi bi baaxul, ñun amuñu majorité, parce que waa Wallu muy Liberté et Démocratie Changement, man maa fa nekk ak Lamine Diallo contre loi bi. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp dañ koy wote, waa Taxawu wote wuñu ko ak waa Yewwi Askan Wi. Kon ñun boo ñu boolee ay 53 la ñuy doon wala loolu, ndax amuñu majorité. Mais comme xam na ni loi bi ñun mën nañ ko bloquer, ndax bu article 74 bi jàllee woon ñu continuer débat bi, damay ubbiwaat li nga xam mooy article 75 pour assortir débat bi, ñu di li nga xam ne mooy retirer procès bi. Te bu ñu ko defoon encore, 53 députés yi bindu woon ci article 74 bi ni ma ko dirisee woon, 53 yooyu bi ñu binduwaatee loi bi ba minuit du jàll. Stratégie boobu lañ tegoon. Mais comme nag ñoom Lamine Thiam mag la, xam na mbir mi, mu jekki-jekki jóge fa la ñëw appliquer article 72. Te article 72 ni ñu ko waxee bokkul ak ni moom ni mu ko waxee, parce que article 72 dafa wax ni heure bu débat amee ba liste bi njëkk bi jeex, deuxième liste bi am na député bu mu neex mën nga yëkk sañ-sañ nga ni comme wax nañ ci lu ñu war a wax ci première liste bi, kon jërtu ñuy ubbiwaat beneen liste. Loolu article 72 wax. Bi nga xamante ñëw na nag ni léegi débat bi buñ ko def en tant que loi boo xamante ni dafay modifier conseil constitution bi war a yor dundu Sénégal 18 millions de personnes, ñu ne nañ ko wote sans débat. Loolu moo tax bi ñu paree, man ku ne xam ne ni jubóowuma ak waa Pastef, pas seen leader Ousmane Sonko sama xarit la, mais ñen ñi nga xamante ñoo bokk Pastef te duñ def yoon, duñ wax yoon, Di jaxase ñooñu, jubóowuma ak ñoom. Dañuy toog un an du ma tuddante ñu Assemblée nationale, wax ak man assemblée, wax ak Abdou Mbow moo leen ko gënal. Te Abdou Mbow benn bokk yaakaar la bokk. Waaye man mi nga xamante ni maa doon jàppale Ousmane Sonko di ko xeexal ba fii may wax ak yow, dafa mel ni man seen noonu la. Te fekk ni man dama bëggul ku ma yilif, parce que dama am sama liberté. Man chef de parti la, Ousmane Sonko mooy sama nawle ak Macky Sall, ñoom maay seen kilifa ñoom ñëpp. Loolu moo waral yenn position yi ñu koy am ci Assemblée nationale. Mais teewul bi nga xamante ni li war a am muy l'essentiel pour Sénégal, ñu war a déposer recours bi, d'accord na ci recours bi ñu déposé ko, parce que xamoon nañ ni ñun bu ñu ko déposé dañuy am ndam, parce que xamoon nañ loolu. Loolu moo tax may féliciter groupe parlementaire Yewwi ak non inscrits yi ak ñun ñëpp ñi nga xamante ni bokkoon nañ signature pour ñu déposer li nga xamante ni moom mooy recours Conseil constitutionnel, ngir que mu delloo ak yelleef sénégalais yi ci li nga xamante ni moom la ko Assemblée nationale xañ. Ndax nag bettul kenn, Assemblée nationale mënul tuumaal siis yi corruption ba pare wote loi boo xamante ni Conseil constitutionnel moo am habilité pour man see wax, nga ñëw bëgg a violer constitution boobu noonu. Assemblée, Conseil constitutionnel day freiner Assemblée nationale. Léegi muy loo xamante ni tey am na décision Conseil constitutionnel bi, ginnaaw bu ñu leen saluer ci seen courage bi ñu jël, parce que jafe woon na si ñoom, mais ñu delloo lépp Sénégal gi nga xamante ni moom moo si am ndam, parce que kenn amu si ndam ku dul sénégalais yi. Wax ni li Assemblée nationale def luy loi numéro 04 2024 modifié bi nga xamante ni mooy article 31 bi wax ci affaire maanaam durée de mandat président de la République, Conseil constitutionnel annulé ko simplement parce que méngoowul ak constitution bi. Article 103 dans la constitution, dernier alinéa, dafa wax ni mbirum mandat président de la République, at bi muy at bi 5 ans yi ak durée bi, kenn amul seen sañu laaj laal ko. Nombre de mandat yi, boo demee ci article 27 ci constitution bi, waxaat na ko foofu noonu. Kon ñoom fi ñu tëgg sukkandiku fa mooy lu yoon santaane, moom lañ def. Mus am nag ci réew ban sampee Conseil constitutionnel ba tey mi ngi doog a jox dëgg ay député yu jóg pour dugal recours. Musa am, dugal nañ fa 16 recours man ba ma nekk Assemblée nationale ba léegi nii, mais ñi ngi doog a am gain de cause ci li nga xam mooy recours bi ñu def. Loolu nag ndam la, parce que loo yàgg a def amoo si ndam, boo ko defee am si ndam, da ngay sant Yàlla, parce que buñ tàyyi woon tey loi bi bu jàllee tey, yaakaar naa ne gàcc Sénégal lay doon. Loolu moo waral bi nga xamante ne mi ngi annulé loi bi nga xam mooy loi assemblée bi, mu abrogé waat li nga xamante ni mooy décret président de la République bi nga xamante ni moo jëm ci convocation corps électoral. Convocation corps électoral boobu noonu, Macky Sall bi muy jël décret dafa yàkkamti, parce que ñaari décret moo amoon. Benn bi mooy convocation corps électoral, benn décret bi moo nekkoon maanaam fixation de date d'élection. Le décret bi nga xamante ni moom mooy war a def ni fixation date bi nga xamante ni war a électoral, Macky Sall defoon na décret boobu, te décret boobu ba tey kenn abrogé gu ko. Comme Conseil constitutionnel wax na ni loi bi baaxul, décret bi baaxul, waaye date bi ñu war a def élection yi aussi mënuñu ko def. Léegi muy loo xamante ni il faut que askan wi mën a toog laaj lan léegi lan lañ war a def. Ñaari solution moo am. Conseil bi dafa ni élection yi bu ñu koy def dafa war a am campagne boo xamante ni 21 jours la war a diire, il faut ñu respecter loolu. Ñaareel bi, conseil dafa wax ni suur bi ñuy def élection yi ak suur bi nga xamante ni si la ñuy def passation, 45 jours la war a diire. 25 jours ak 45 jours boo leen boolee 70 jours. Fii ak le 2 avril ëpp motu 70 jours. Muy benn problème. Ñaareelu problème bi, est-ce que Conseil constitutionnel dafay considérer Macky Sall abrogement bi mu abrogé li nga xam mooy décret bi te moom yoonam nekku si, dafay considérer ni maanaam campagne électorale bi nga xamante ni tàmbali woon nan rek ci la campagne bi tàmbali, kon bisu le 25 boobu noonu mënoon naa nekk élection yi, wala bu ñu ko defee le 10 mars dana mën dana baax, waaw wala déet? Kooku interpellation lay doon. Président de la République bokk naa si ñi mu consulter, ndax chef de parti la, jiite coalition, nekk député aussi boo xamante ni askan laa fi nekkal. Mais le 2 avril la Macky Sall du nekk président de la République bu Sénégal, day quitter réew mi. Voilà, léegi bu quitter réew mi nan mooy am?
Bu fekkente ni ñun leader politique yi nga xamante ni ñun ñoo war a waxtaan ba jàpp date le 10 wala le 3 mars, ñaari date yooyu bu ñu rëccee, élection du am Sénégal fii ak le 2 avril. Te bu élection amee Sénégal fii ak le 2 avril, Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, Karim Wade du bokk ci élection yi. Su boobaa, est-ce que Conseil constitutionnel dafay maintenir 20 candidats yi wala 19 candidats lay maintenir? Parce que ki nga xamante ne maanaam mooy Wardini mi nga xam ne double nationalité, nan la koy def? Kooku point international boo xamante ni Conseil constitutionnel waxu ko si. Est-ce que candidats yi pare nañ pour dem élection? Pare wuñ. Benn candidat bu pare pour dem élection, muy opposition muy pouvoir, amul. Ñoom ñëpp buñ sañoo ñu dàq élection yi ba après le 2 avril, parce que ñu jot a gis Macky Sall démb mooy wax nañ ko ni ko élection yi mun ñu ko def fii ak le 2 avril. Yenn candidat yi jot a dem. Te Conseil constitutionnel bii nga xamante ni barki démb ba démb si guddi am na ay nit yu jege Macky Sall ni ko tasal Conseil constitutionnel, bu ko defee day gën a dugal boppam, parce que am na ñu ko jigee ba bii si guddi 23h45 ñu koy wax ne ko nan tas Conseil constitutionnel ginnaaw bi mu génne li nga xam mooy décision bi. Loolu bu ko defee, c'est très grave, waru ko def. Léegi nag li nga xamante ni maanaam mooy xalaatam tañ jàpp ni ñun moo gën ci réew mi mooy le 2 avril bu quitté, président assemblée nationale jël intérim bi 92 pour organiser élection. Mais élection yi bu koy organiser, dañuy tàmbaliwaat processus bi à zéro. À partir le 2 avril, processus bi day dee, deetul baaxati, beneen processus mooy tàmbaliwaat. Ci 92 jours yooyu noonu danañ si woote corps électoral, tàmbaliwaat si parrainage. Su boobaa tamit Karim Wade mën naa bokk, mais Ousmane Sonko mënut a bokk. Il faut mu leer. Lu tax mooy Cour suprême dafa bind benn bataaxel wax waa Conseil constitutionnel Ousmane Sonko mi am na condamnation 6 mois sursis boo xamante ni fii ba 5 at kenn mënu koo fal te mënut a bokk ci élection. Te Conseil constitutionnel ëllëg bu fekkente ni Ousmane Sonko déposé na dossier am, li ko Cour suprême waxoon lay génnewaat. Te Macky Sall, Ousmane Sonko bokk moo ko gënal Diomaye Faye bokk. Macky Sall, Ousmane Sonko bokk moo ko gënal Diomaye Faye bokk. Ba ci man mii di wax ak yow, Ousmane Sonko bokk moo gën a Diomaye Faye bokk. Ousmane Sonko moo ëpp expérience, moo gën a xam réew mi, te kii ab surga Ousmane Sonko la woon. Man dama gis njaati gi di fal surga. Loolu moo waral Sénégal waruñoo jël réew mi ci Macky Sall wala ku mu àndal di ko gën a yées, jox ko gën a yées Macky Sall. Loolu bu Sénégal toppee seen bopp ci mer, bu ñu ko defee dañuy rëcc, dañuy mere seen bopp, dañuy rëcc ëllëg. Moo tax il faut que ñu waxtaan. Waxtaan woowu noonu bi mu président de la République consulté, wax naa ko ni ko ñaara am: ñu libéré détenu politique yi, détenu ñi ñuy tuddee ay détenu politique, mais détenu politique amul ci réew mi. Manifestation politique ak def loo xamante ni tey jii jëru jàpp ñu jàpp leen, loolu moo am ci réew mi. Ndax man mii di wax ak yow, si détenu laa bokkoon, tëj na Macky Sall, tëj na ma 30 fan ci kaso bi. Maa ngi nii tey di wax ak yéen. Kan moo mën a génn si détenu politique? Kan moo ma gën a nekk politique si dëkk bi, politicien? Kan moo ma gën a siiw si dëkk bi? Kan moo ma gën a am base si dëkk bi? Amu fi. Bu fekkente ni tey Macky Sall accepté na ci proposition yi nga xamante ni am na ay kilifa yu ko def ak ay bonne volonté yoo xam ne ñi ngi dox tànku jàmm, ban tàmbali libéré démb ay nit yuñ bàyyi te leen doon tuumaal lu garaaw, tuuma la woon, ak ñun war a bàyyi tey ak ñun war a bàyyi suba ak semaine bii ñu war a bàyyi Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, loolu négociation moo ko man, mais xeex mënu ko, xeex mënu ko. Bu xeex doon am, kenn du génn ci kaso, parce que xeex nañ ba sonn te population àgg nañ foo xam ne ku leen woote ci xeex duñu xeexati. Moo tax bu ma déggee yenn chroniqueur yu dof yi di woote naan ku sa bàyyi tere xeex na nga bañ, ku sa yaay tere xeex na nga bañ, ku sa sëriñ tere xeex na nga bañ, ma ne kooku daa dëkk ci réew mi wala daa am lu ko jot. Xam nga bëgg siiw baaxul, bëgg siiw baaxul, day dofloo nit. Yàlla nañu Yàlla musal si bëgg a siiw te siiwoo. Am na ñu bari ñoo xam dañoo bëgg a siiw te siiwuñu.
Am na ñu bari ñoo xam bëgguñu Ousmane Sonko génn ci kaso bi, parce que bu Ousmane Sonko génn ci kaso bi, dootu am ay chroniqueurs yu ñuy wax lu ñu waxati. Am na ñu bari ñoo xam Ousmane Sonko bëgguñu génn ci kaso bi, parce que bu génnee ci kaso bi, dootuñu mën a dem bitim réew ci turu Ousmane Sonko. Am na ñu bari ñoo xam Ousmane Sonko bëggul ñu génn ci kaso, parce que bu génnee ci kaso bi, Ousmane Sonko mooy diriger, mooy ne ci kanam, kenn dootu leen gisati. Te tant que Ousmane Sonko mi ngi nekk ci biir, ñoom ñu ne ci kanam, ñu leen di tudd ak a wax. Waaye ñun ñi nga xam ay mbokk Ousmane Sonko deret la, bu ma sañoon mu génn suba. Te ba ma ko tàmbalee yàgg na, ba seeti woon naa si Macky Sall, seeti woon naa si Ousmane Sonko, te semaine bi dinaa gisaat Ousmane Sonko incha Allah. Dana génn si kaso bi, dellu si njabootam. Amul nag lu mu demander, ñaanul dara. Lam waxoon daal mooy balaa génn moom ci kaso bi, danañu bàyyi ñi nga xam ne leen a jàpp deful dara te àndoon ak ñoom. Loolu moom wax na ko. Loolu moo waral moom day toog xaar ban génn ñee ba noppi mu doog a génn, parce que mënul nekk njiit bu pare mujj dugg pare njëkk a génn. Loolu moo tax que ba léegi génnagul. Mais ñi jàpp bu leen bàyyee ba pare, Ousmane Sonko moo si topp, Diomaye génn incha Allah. Léegi li nga xamante ni moo jëm ci mbirum loi amnistie bi, amnistie boobu nga xamante ni moom la ñuy wax, Macky Sall moom la bëgg, waaye Ousmane Sonko bëgg ko, parce que Ousmane Sonko tooñul bay baalu. Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ku ko setal mu leer, parce que tooñut ban koy baal. Te loolu am na si droit, parce que Karim Wade bi ñu ko bëggee amnistie, dafa wax ne bëggul ku ko amnistie, nañ ko ubbiwaat procès, moo tax mën a bokk si dialogue bi. Te Ousmane Sonko benn dossier la am boo xamante ni condamnation la ci source la, mooy bi nga xam mooy bu Mame Mbaye Niang bi, ndax dossier Adji Sarr bi contumace bi daane woon na ko, kon yoon jox na ko dëgg moom boobu jëruñu ko si setal, parce que yoon setal na ko si pare. Mais beneen bi li ko war a setal nag mooy li nga xamante ni moom la Mame Mbaye Niang def ba yàq maanaam dossier Ousmane Sonko ba fii ak 5 ans bu amul amnistie du mën a nekk candidat. Loolu moo jar a wax. Te Macky Sall bëgg na amnistie ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñoom ñu porte wàll si, waaye député APR yi ak waa Taxawu Sénégal ñoom nee nañu bu loi bi ñëwee ensemble duñ ko wote. Loi amnistie bu ñëwee ensemble duñ ko wote. Muy beneen crise boo xam ne war naa amaat encore. Waa Taxawu Sénégal, député yi foofu ak waa Benno Bokk Yaakaar majorité bi, ñoom nee nañu bu Macky Sall defee loi amnistie pour Ousmane Sonko, bu ñëwee duñ ko wote. Léegi Macky Sall bëgg na Ousmane Sonko nekk candidat, waaye waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Taxawu ak ñenn ñi nga xamante ne opposition bëgguñu Ousmane Sonko nekk candidat, parce que bu nekk candidat da leen di gagner facilement. Mu nekkaat beneen cas encore bu war a ñëw. Te Ousmane Sonko bu amul amnistie dossier Mame Mbaye Niang bi du mën a nekk candidat fii ak 5 ans. Léegi mu des ci diggante maanaam Mame Diop ak Amadou Ba. Amadou Ba la Macky Sall wax ni moom mooy nekk candidat, waaye li mu xalaat mooy comme Amadou Ba député la woon, daf koy dellu Assemblée nationale, jël Mame Diop yóbbu primature. Nga xamante ni moom bu nekkee ba le 2 avril, as Amadou Ba automatiquement day nekk maanaam président de la République pour mën a yor intérim bi 3 mois pour mën a amaat dëgër ak taxawaay pour candidat mën a taxaw. Beneen bi mooy li nga xamante ne jar na reer Sénégalais yi mooy Macky Sall bu fekkente le 2 avril bàyyi na, bu amee benn candidat boo xamante ni tey jii si ñoom ñooñu président Assemblée nationale jël na intérim pendant 3 mois, suba Macky Sall day sañ sa amaat sañ-sañu bokkaat ci élection yi ñëwaat, parce que am na ku dox seen diggante ba pare. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Bu fekkente ni Macky Sall dafa dem ba le 2 avril mu démissionné wala mu bàyyi parce que day am ngant, parce que conseil dafa ni président la bu dee wala bu amee ngant, Assemblée nationale moo koy remplacer. Président Assemblée nationale boobu noonu mi ngi ciy xalaat ku ñuy wax Amadou Ba, waaye am na ñu taxaw lànk parce que Mame Diop dafa gën a jege Marième Faye Sall ak famille Macky Sall. Moom la ñuy maintenir mu ngir mu yore intérim bi bu demee ba affaire bi jeex. Mais bu jeexee ba Mame Diop nekk cinquième président de la République, parce que moom lay doon, su boobaa Macky Sall am na ko dox si diggante bi, bu ko neexee mën naa posé waat candidature si élection yi ñëwaat ci 3 mois yi.
Kon réew mi jógagul si ay coow ak ay coona ak ay jafe-jafe. Kon il faut ñu intelligent. Léegi nag man la ma gëm mooy bu ànd amul, booloo amul, duñ fi jëlee Macky Sall ak régime bi. Mais opposition bi ñoom ñooy seen noon seen biir. Macky Sall du suñu noon de, opposition bi ñooy seen noon seen biir. Parce que da ngay gis nit koo xamante ni mois de mars 2021 ba ñu rey 14 nit, dafa bokkoon ci nguuru Macky Sall, bokkoon ci ñi rey nit ñooñu. Man ak Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, ñu dem def signé des pactes de Bignona ci ñi faatu woon foofu ba Ousmane Sonko daanu fa malaise. Man mi ci laa bokkoon ci ñi demoon. Tey bu hélicoptère ba deewoon, ñu daanu woon, ñu ñëpp dañuy faatu. Tey jii ki bokkoon ci nguuru Macky Sall tey moo ñëw bëgg a diriger opposition yi, war ni moom ku set la. Kon Sénégal am na problème. Ñi nekkoon ci opposition bi di xeex ba fi may wax ak yow, jamono boobu ba fi may wax ak yow, ñu leen di tuumaal nee nañ yéen da ngeen a jege Macky Sall. Askan wi di ko gëm wala ñenn ci askan wi di ko gëm parce que seen intérêt bopp. Kon Sénégal am na problème. Man opposition laa bokk, républicain, nekk sët Serigne Touba, du ma toj, du ma tojlu, wóotuwuma aw ay, parce que Serigne Mountakha moo ma wax ni ma foo nekk nekk fu woote fa jàmm, parce que jàmm laa soxla ci réew mi. Kon di félicité ñi nga xam ay kilifa diine lan, muy waa Laayeen, Tiwaawoon ak waa Muridi ak ñëpp ñoo xam ñi ngi jóg pour woote jàmm ak dal ci réew mi. Man bu ma nee leen kaay leen dem xeexi, te sama ñaar doom yi nga xamante ni ay mag lan, yóbbu naa la ñu dem jàngi, nekkuñu Sénégal de. Sama jabar nekkul Sénégal, kenn kaa ngay liggéey, doo leen gis ci manifestation. May gën doomu jàmbur yi. War ngeen xoolaat ñi nga xamante ni ñooy génn ñan la kon seen bopp, parce que ku leen di génnloo ma nga bàyyi jabaram, bàyyi ay doomam, te bu nguur ñëwee moo koy lekk. Ana ñu doon xeexal Macky Sall tey ñoo gën tumuranke. Ñiy xeexal opposition bi jamono yii, bu ñu jëlee réew mi, ñoom ñooy saagawaat opposition yi, parce que su boobaa maanaam moom opposition da leen di seetaan, te ku si dee yaay perte. Comme conseil constitutionnel joxe na dëgg pour Sénégal, na Sénégal ànd ak dal, te ñu ànd suñu xel, mën a réfléchir bu baax bala ñoo tàbbi si pièce yi Macky Sall tànd démissionné, kenn ñëw si diggante bi mu ñëw laajaat, wala ba ñu organiser fii ak le 2 avril. Loolu lépp mi ngi suñuy loxo. Dinaa ñaawlu nag taxawaayu yenn ñi nga xam dañuy tuddi seen bopp ay journaliste te duñuy journaliste. Réew moo xamante ni am na liberté boo xam bu ñu demee tey ba ay nit di taxaw naa dañuy taxawal benn kuréel boo xamante ni tey kenn ku nekk sa intérêt bopp tax ngay wax, y a un problème. Te ñoo ñu taxawal kuréel yooyu, chroniqueurs yi, am na si ñoo xamante ni Antoine Diome recevoir na leen fan yee si ginnaaw Almadi si benn appartement, lam leen jox xam naa ko, te ñu ngi si télévision yi di xas nguur gi, te bokkoon nañ si ñu doon def point de presse barki démb. Kon il y a un problème. Nañuy wax askan wi dëgg, nañuy wax askan wi dëgg te bañ a manipuler askan wi, parce que man mii di wax ak yéen,